Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi, talaata 6 fan weeru mars atum 2018. Doore kook Sénégal7.com mi laajtewu ndax Karim Wade moom na boppam. Naam, mu ngi Qatar, ndaxte njiitu réew mi Macky Sall dafay kaas saa yu doomu Wade bi waxee ci benn mbir. Daanaka yéenekaay yëpp yey yàbbi ci ni xëy yi tegee bépp tuuma ci Aïda Ndiongue. Laas yéenekaay xëy na ko ci li ni mel. Xëy yi raxas na Aïda Ndiongue ba mu set wicc. Vox Populi ne 4 at a ngi nii xëy di topp Aïda Ndiongue, waaye démb setal na deram. Avocat wam, maître Seydou Diagne, rafetlu àtte bi, teg si ne guléet yoonu Sénégal jub xocc. Tijji leen L'Observateur yéenekaay. Maître Mbaye Jacques Ndiaye dénk fa ne clientam du laajte benn yoon dédommagement. Walf Quotidien fësal na téere bi tax Aïda Ndiongue rëcc xëy yi. Yër leen Le Quotidien mi xamle ne sénatrice ba woon jëlaat na ay takkaayam. Sud Quotidien moom lii la bind ci xëtam bu njëkk ci mbiru produit phytosanitaire yi: xëy dindi na bépp baaraamu tuuma ci Aïda Ndiongue. Ñu xuus ci yéenekaayu Medina bi ŋàññi ñàkk kaaraange gi ne AIBD ba tax ñi jiite aéroport bi ànduñu ak ni entreprise bi di 2AS di doxalee. Li ni mel nag dina ñàkkloo nguuru Sénégal ay milliards et milliards. Leneen lu nguur bi mën a ñàkk, Ibrahima Bakhoum, xam-xamam màcc ci politique, toj na ko ci Source A ñeel kàddu Youssou Ndour yi. Ibrahima Bakhoum nee na saa yu kàddu yu mel nii jubloo ci njiitu réew mi du faluwaat. Yër leen Le Soleil yéenekaay. Nguur baa ngi waaj jël ay matuwaay ñeel accident yi ci tali yi. Wàllu yoon, maître Khassimou Touré bokkul xalaat ak Union des magistrats bu Sénégal. Yaakaar na ne njiitu réew mi dafa war a des ci Conseil supérieur de la magistrature. Nee na itam li muy xaar ci procès Khalifa Sall bi mooy juge Malick Lamotte wëy ci logique bi mu nekk. Le Quotidien yéenekaay waxaat ci doomu Laay Wade bi ne Karim Wade ñemewul a dem France ndaxte dafay ragal yoon woo ko. Li waral ni mel ab plainte compagnie bi moom jet privé wom bi. Ñu sànni bët Enquête yéenekaay mi faram fàcce liy yorot Macky Sall ci jongante njiitu réew mi ñu jublu 2019. Maître Alioune Badara Cissé, Mimi Touré ak yeneen responsable APR bokkatuñu gis-gis. Mu tekki ne Macky Sall du kujju gi rek la war a moytu. Maurice Soudieck Ndione, docteur ci science politique, joxe na xalaatam. Nee na ñàkk déggoo bi biir APR arrangé wul Macky Sall benn yoon. Pape Maël Thiam, administrateur u APR bi ñëw dalal xel yi, nee na lu mënti am balaa élection bi ca bés ba, maanaam jour J, waa APR yëppay juboo ci benn kàddu. Wax ci tàggat yaram ak Stade yéenekaay. Football, Ligue des champions, Paris Saint-Germain remontada lay gént contre Real Madrid tey bu 19h45 jotee. Naam Neymar dafa gaañu. Ñu ànd ak Record, 16e de finale aller Ligue africaine des champions. Génération Foot bëgg na am ndam ci jonganteem ak Horoya AC tey ca Guinée bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Wax ci suñu tàggat yaramu réew ak suñu lamb mi xamle ne sagar si tàmbali na xeeñ diggante Balla ak Gris Bordeaux. 24 fan rek a des ci seen combat bi. Ñu jeexalee ab tiis ak journalu Groupe Futurs Médias. Démb ci ngoon, benn doomu réew mi di wuyoo Idi Diène te am 50 at yu toftal 4 la ñu faat ak bal pistolet ca Italie. Italien bi di wuyoo Roberto Pirone moo ko faat. Yéene kaay ak sit yaa ngi leen di xaar. Ñu yenook jàmm.